Moom sa loi la moom, il faut nga leeral Sénégalais yi.
Non, xam nga li ñuy commémorer le premier. 80 ans la am, non?
Waaw, 80.
Massacre. Mais Macky Sall dafa massacré fii ay Sénégalais.
Massacré réew mi daal.
Non mais bien, mais ñi ci dee, yow da ngaa jàpp ne yow ku yor drapeau Sénégal nii ñu xool visé tugiw ay nit, ay nervi di yor ay fusil à pompe. Avant loolu 45 milliards matériel d'armement jaarut sax ministre des forces armées, environnement, am ci yoo xam ne livré au palais. Manifeste yi nekk fii ñu xam ne lii ak laa, yooyu yëpp di tege. Aïssata Tall Sall bi mu demee jàkkaarloog xaw ma Perelman la xaw ma bi mu koy laaj ci affaire nervi yeeg yooyu muy taxaw, maanaam gars yi dañuy fàtte rek. Maanaam parfois moo tax man sama maas gi boo gisee scène bi ma gën a naqari mooy parfois ma taal sama téléphone di def nii, parce que loolu neexuma quoi, day mel ni kii te gars yi dañoo mën a capturer yooyu, moo tax sinon ma tegal la, mais yooyu garaaw. Yooyu nit ñi fàtte ko, bëgg ko fàtte comme nii sëñ Babacar wax na ko. Du lan lañ doon wax ay jamono waa Pastef ba waa man dama doon gis sax ci live waa APR yi ñu naan lii du sécurité parce que ñun dañ daan taf ay nit ñu leen di jëli seen kër. Am na koo xam ne sama jigéen la bi ñuy nekk PDS, xamante ne mi ngi fii ci Médina di ma dégg. Bokkoon na ci ñi doon taf ay nit ñu di leen yabal ñuy dem di jàppi ay nit. Taxaw na sax wax ko, audio baa ngi ci YouTube bi, ñoom ñoomu neen ñu nekkoon seen live, mais boobu ñu ngi doon def ci pression ci Macky Sall pour ñu bañ a génn. Waaye léegi naa nangul Macky Sall li mu waxoon dëgg la, Pastef ay terroriste lañ, naa ko nangul.
Waaw.
Ay reykatu nit, ay force occulte spéciale, ñoom Amidien ak Amidia ak ñooñu. Léegi jàpp nga leen, yow lu gën a bon jàpp ay criminel ba pare xëy ba leen.
Wax dëgg Yàlla.
Xëy ba leen ci ni nga leen bàyyee quoi. Léegi yow ñooñu laajuñu ba pare nag ñu ñëwaat naan leen dañoo dil quoi, ñoom waa APR ci boppam ñëwaat naan ñii dañoo dil. Waaye léegi koo xam ne yow terroriste nga jàpp ko, man de bu mu mënoon a doon ab terroriste ci kaso bi nga dil ak man ma génn, may damay génn. Kon bu boobaa ku la yab, maanaam ñii dañuy foyee même sax ñi far ak ñoom, maanaam respecté wuñ sax. Man damay jàpp ne nitu APR, maanaam kilifay APR, ay ñoom li ñuy taxé nit ñi ñooñu moom selon waxuma ne ay nangam lañ de, seen kilifa yi jàppe wuñ leen ay nit. Parce que yenn yi bu nit mënee taxaw ak yow di la ko wax ba pare naan lan débat la, débat bi wax nañ ko ensemble lañ doon xëccoo ji. Tas nañ ko. Woo askan wi. Kee bi muy campagne ci campagne am yi muy def, causerie yi muy def, bu weesoo lii référentiel bi ak quelques tooñ yu muy tooñ nit ñenn ñi tuuti, mais yi muy gën a taxaw mooy loi bi dañ koy day dañ. Mais kooku waxtaan na ak askan wi, yow lu la teewoon bi nga yéene campagne, yow moom ak Aïssata Tall campagne, lu teewoon lii mu wax tey mu waxoon ko ci campagne bi.
Mu campagne ko xanaa.
Mu campagne ko. Kon est-ce que danañ am seen 16 députés yi? Maanaam askan wi même ñi nekk APR laax ñu bari te yow nga taxawoon wax leen. Xam nga dafa am sëñ bu baax, sëñ arabe yi, bu fa président Diomaye def mu ne waxuñu woon ñii liñ ñu waxoon bokkut ak lii lañ waxoon ci ñun ba tax ñu tegoon leen lii bokkut ak lii, ndekete ñii nangam lañ. Xam nga daf ko wax rek doon te tamit mën nañu ne ah buñ jëfandikoo woon li laaya ji wax mooy bu ngeen in jaakum faasixun bi naba'in moo ma ko gën a xam. Waruñ laa wax nii rek nga doon nitu diine tey buñ doon wax yonent bi tey lim fi bàyyi ci yooyu yéen a koy war a sàmm. Loolu doon aaye ngay nit ab saay-saay ñëw di la wax ci nit nga déglu ko benn nopp te doo dégluwaat beneen côté bi, loolu tamit dafa yomb trop. Mais ciy wax mooy en tout cas wax nañu askan wi ne ñii ay terroriste lañ, ñi nangam bañ ragal leen. Loolu bi nga ko waxee nit ñi ba ñu bëri contre leen, fan la mujj tey? Maanaam war nga askan wi, wax nga leen lu dul dëgg, fekk suñu ay kilifa. Xam nga dama doon wax naan Macky Sall suñ kilifa diine yi di wax faalewu leen, dafa jàpp ne daf leen di manipuler, moo xam def na ko wala defu ko, mais ci am na ci ñoo xam ne man jàpp naa ne réussir na. Mais li fi am, man taxaw naa bis risque daanaka laa doon, man taxaw naa bis taxaw ci pupitre fii mooy ci 16 ne ni ma gisee Sénégal muy doxee nii, su ma introsé histoire Sénégal ca démb, mais introsé France, ma ne ko fa France tolloon ak diine tey boo tuut fa la ndaw ñi nar a toll. Bu ngeen ci lii bëri nga ci mbartal la day soppiku ci nii mbaa ci naa. Na suñu kilifa yi jóg bokk ci liy soppi mu doon seen sakk la. Mooy bërëgëdu ci mbartal.
Histoire da koy
Gone yi danañ ko soppi ci nii ci soppi ci naa.
Dëgg la.
Te nag damay ragal la xewoon France am ñu soppi ko ba pare nit ñi ni am ñu taxaw ne bu diine bokk. Heureusement Yàlla musal nañu ci loolu, tey lañ leen gën a bëgg.
Tey lañ leen gën a respecté.
Dëgg la.
Waaye nag am na lu ñu ay njiit wax, arme yooyu fi dugg, mais duñ ko lijjanti. Te mi ngi ñëw. Léegi yow nga ne ragaluma, kuy taxaw di insister ragaluma wala nangam ak nangam, yow yaa ragal. Waxatuñ waxu débat, dañ koy dindi lañ wax.
Vraiment.
Day dañ. Population Sénégal. Mais problème bi mooy bu ko ñiy Pastef buñ taxawul woon dindi lii, mais li ñuy waxal Senghor ci Caaroy 44 fekkewu ko, fekkoon na mu am, mais li France bëggoon mi ngi ci woon ba ñi ci bind sax mu censuré leen. Te xoolal diggante Senghor ak 1944, 60 la nekk président Sénégal, mais même ci affaire Caaroy 44 da nga ko ci joxoñ baaraam. Mais yow Ousmane wala Diomaye bu ñu ñëwoon tey bañ a dindi loi bi, mais yàqu nañ, jaratul ñu fiy toogaat di wax.
Aïssata wax na boo xaalee wàllum haute cour de justice ah.
Waaw, mais haute cour de justice dafa ne ku ko ragal moom benn yoon rek la fi amut, te mooy 14e législature bi. Moom 14e législature bi dafa war a fàttaliku ne moom rek moo amul haute cour de justice. Lu tax? Parce que xamoon nañ njaawte fii ñu def, mën naa dem ba renversement de la situation am. Amadou Ba bu toogoon Sénégal day tas ensemble bi. Amadou Ba bu toogoon Sénégal, loi d'amnistie bi da koy dindi. Macky Sall la gën a xam loolu. Parce que France pour bu ñu fi tegaatoon fexe woon ba Amadou Ba nekk fi, faa ko Amadou Ba def lu koy jubóole waat ak peuple bi. Li koy jubóole waat ak peuple bi day bokk ci yii. Xaj na nag dana ko xaw a taaw yii pour balaa Ousmane Sonko génn wala ñi Pastef moom danañ ci xaw a son, mais Macky Sall balaa kenn torox mooy njëkk a torox. Xam na ko, mais looloo tax mu mujj gën a préféré que Ousmane Sonko ñëw nekk candidat que Amadou Ba continuer di fi nekk. Te def na lu mu man pour Amadou Ba bañoon a nekk kii. Kon ñun Yàllaa ñu dimbale. Wax ji ñuy wax na ba
De quoi ils ont peur ñoom de quoi ñoom lan la ñuy ragal ci ñun la?
Waaw, mais xam nga ko, bu amnistie bi tëbee da nga yaakaar Aïssata Tall Sall amu ci responsabilité. Kan moo doon ministre de la justice? Kan moo waxoon ne danañ ci def lii ak lii ak la?
Mais attends, ñoom bu nekkee député rek.
Ah.
Ana mbaalu kiir laay kii wala loolu moom?
Mbaraamu kiir laay.
Waaw.
Ah, mais say moromu député ñaata ngeen foofu? 35 personnes.
Waaw.
Ñi am majorité, waxuma qualifié mais confortable lañ am di. Sa Cheikh Bara Ndiaye dañuy naan dañuy dindi mbalaanu, dañuy dindi kii bi, mbalaanu kiir laay député yi pour amnistie bi taxaw, mu ne voté wu ma ko. Xaar nga Amadou Ba ne voté wu ma ko wala Ayib Daffé? Xanaa waa kër Sàmm Sa Kàddu yi képp.
Waaw.
Que ça soit muy Pape Djibril Fall mooy CG wala Anta Babacar. Man xalaatuma ci ñoom ñuy war a voté loi boobu ñu ne duñ ko voté. Ñi député yi Amadou Ba am. Ñenn ci ñoom.
Ñenn ci ñoom.
Ñenn nag la ci xaj na du bari. Jàpp naa ne dana am ñoo xam ne bu loi bi doon ñëw danañ ko voté. Kon ñoom xam nañ li ñuy tiit. Menace bi jóg dal seen kaw, mais da nga leen di comprendre rek. Mag nag bu tiitee day taxaw naan tiituma nangam nangam. Commencé jàpp ne ci côté droit, ah, buñ ko laalaatee dafay xaw a kii. Foofu nag la mbir mi amee sens, muy bu la Yàlla mayee doole da nga koy jëfandikoo ci ni nga ko war a jëfandikoo. Maanaam doole, comme ni ko maam Abdou Aziz waxoon ensemble waa député yi ne doole du pour xeex, pour jaamu Yàlla la. Mais jaamu Yàlla jooju nga ciy def lépp lu ñu war a teg, parce que Yàlla gënoo koo baax.
Dëgg la.
Moom mi teg ne ku rey ñu rey la, ku bët bëtu nit bënd bët leen bët bëtam nangam ak nangam, mais dafa am ñu koy def. Kon loi yi tax fegal réew mi ci yeneen giraawaal yëpp yi mën a ñëw yëpp da nga koy teg.
Am na solo.
Léegi nag koo xam ne bu dëgg amee nga yow nga torox, yaa war a xool sa bopp ci loo nekkoon.
C'est important. Ba tey ci waxtaan bi, ah, waxtu bi daanaka jeex na.
Saa yi damay añit.
Mënuñoo bañ a laal nag.